ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñuy déglu, ñoo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di dellusiwaat ak yéen ci seen émission waxtaanu koor. Tomb gi ñuy waxtaane tey doon itam ak nettali goo xam ne Alquranul Karim moo ko nettali, di nettali goo xam ne gu amam solo la, war caa jële ay njàngat yi am solo, ndax Alquranul Karim mboolem nettali yi nga xam ne ñëw na ca, nettali la yoo xam ne yépp njëriñ la. Ab jullit du ca jële lu dul ak fàttali, lu dul ak njëriñ. Nettali googu mooy qissatu asxaabil janna. Asxaabil janna ñooy borom tool wa, te borom bi tabaaraka wa taala tudd ko ci Alquran al Karim. Yàlla wax na ci suratul Qalam: audu billahi min alsheytaani arrajim, inna balawnaahum kama balawna asxaaba aljanna. Boroom tool wa nekk ñoo xam ne ñu nga dëkkoon ca Yeman, ca dëkk gi ñuy wax Darawaan, nekkoon ca wetu Sanaa, di ay nit ñoo xam ne seen baay nit ku baax la woon, amoon ak tool gu yaatu, rëy lool, waaye tool gu barke lool. Nekkoon koo xam ne doxalin bi mu daan doxalee ca toolam googu, suñu borom da ko gërëmoon lool, waaye itam barkeel tool ga. Mu daan def bu tool ga ñoree, mu jël ca lam soxla, dencal ca waa këram dunduk at, waaye itam jël ak xaaj ga jox ñi ñàkk, daan rafetal lool ca ñoom. Loolu mu daan def nag, nga xam ne saa yu witti jotoon, miskin yépp, way ñàkk ñépp dañ ko daan xam, yëgle ko, daje fa ñoom ñépp. Bu ko defee kenn ku nekk sa bool ba nga andi, mu ne la defal ba mu fees. Bu ñu paree itam, moom mu daldi jël la mu war a jël, la nga xam ne mooy des ca tool ba te ñoom ñu fàtte koo jël, mu ne miskin yi nañ ko jël. Mu amoon ay doom nag, am ca doom ñi ñoo xam ne loolu seen baay di def kontaanuñ ca, parce que dañoo jàpp ni loola kat seen baay day jël seen àq di ko jox ñi ñàkk. Ñu ne ñoom daal dañu bëgg a waxtaan ak seen baay, dem toog ca moom. Kenn ki ne ko, mu ne ko: yow baay, alal gii de nga jël di ko jox ñi ñàkk ñii, loolu defut lu dul rekk di ñu gën a ñàkkloo, te sax da nga cay joxe suñu àq ci noo xam ne warut. Keneen ki ne ko: nii daal xam naa ni buñ ca dëkkee danañu mujj nekk ay woy ñàkk. Ñetteel ba bëgg a wax, mu ne ko: déet, doy na, noppi leen. Seen baay ju baax ja ne leen: yéen de gisuma lu dul da ngeen a juum, yéen a ngi ci njuumte gu rëy ci lii ngeen di xalaat. Mu ne leen: na ngeen xam ni alal gi alalug Yàlla la, Yàlla ma ko dénk, wóolu ma ca ngir ma joxe ko fa mu ko war a joxe.
Ni ma ci amee àq, noonu la ca ñi ñàkk amee àq, noonu la ca doom yi yoon amee àq, noonu la ca picc yi ak mala yi amee àq. Waaw, la ca des nag loolu ñun ñoo ko moom. Mu fàttali leen ne loolu mooy àtteeg Yàlla, loolu la Yàlla bëgg man, loolu la Yàlla nam ma def ko ci tool wi. Mu ne leen loolu nag ba may ndaw ba léegi moom laay def, te du tey nag lay dem ba jaaw di ko bàyyi. Mu ne leen gis ngeen nag tey bi jaaw naa, sama yaram neexatul, jëm naa mag lool, maa ngi dëgmal sil Yàlla. Yéen nag sama ginnaaw yéenay donnu tool wi, alal wi ak xéewal wi ci seen loxo lay doon, waaye ñaar rekk danaa leen ko xamal. Bu ngeen waaroo ci lii ma leen wax de, jàpp ca jëfe ko, suñ borom dana barkeel. Waaye nag bu ngeen nayee, na ngeen xam ni du ngeen ca jële lu dul ak yàqute. Loolu nag mbokk yi la leen dénk moom seen baay, di dénkaane góor gu baax, mooy fexe ba ay doomam tegu ci njub, fexe ba ay doomam tegu ci ngëm, fexe ba ay doomam tegu ci dëggu ak bëgg nit ñi ak dimbali leen. Yàggul dara góor ga feebar ga sonal ko, suñ borom dogal mu daldi faatu wuy ji Yàlla ci mujj gu rafet. Noonu itam doom yi donnu alal ga ca seen ca ginnaawam, dañu dem ba tool ga daldi ñor nag, ñu war ko witt, meññeef yépp daldi ñor, faqaraa yi ñi ñàkk ak masaakiin yi comme ni ñu ko tàmmewoon di defe, ne jamonoy witti gi de jot na, tool ga ñor na, waaw kañ lañ koy witt? Foofa nag doom yi tàmbalee yëg ci seen biir ne kat miskiin yi ñoom tàmbale nañoo di waxtaane loolu. Kenn ki ne waaw, ak lu mën a am daal miskiin yi nañu yëg ni amuñu fi benn wàll, benn wàll daal amuñu ko fi. Waaye amoon ci seen biir nit koo xam ne ku baax la, kooko ne leen man de li ma leen di dénk mooy ngeen jëf la seen bàyyi daan jëf, ngeen xam ni way ñàkk ñi bu ngeen leen xañee de ñoom kat mën nañoo wëlbatiku ca seen kaw, dal ca seen kaw, ndax li leen seen bàyyi daan jox bu ngeen ko bëggee xañ mën na jur ak loraange. Te sax loola itam bu ngeen ko defee Yàlla mën na leen caa bugal. Foofa ñu daldi jóg yuuxu ci kawam ne ko amuloo loo fi wax. Mu ne leen jóg leen ñu dem julli ñaan Yàlla, amaana Yàlla gindi ñu ci lu gën li ñu bëgg a def. Waaye ñu nangu koo wuyu, ñu bañ koo wuyu. Foofa ñu daldi dagg seen wax ga ne li am te am daal mooy suba bu ñu xëyee, balaa jant bee fenk, balaa fajar gee xar, nañu yoot ndànk dem dugg ca tool ga, witt lañ ca war a witt te denc ko balaa ko way ñàkk yëg. Moom la Yàlla wax ci Alquran ne id aqsamu la yasrimunnaha musbixiin wala yastathnuun. Yàlla ne ñu ngay waat ne bu ñu xëyee kat balaa jant fenk danañu dem witt tool wa, def ca lañ ca bëgg a def te kenn du yëg. Yàlla ne ñu fàtte wax insha Allah wala yastathnuun. Yàlla xam seen yéene gu bon ak lañu bëgg a def. Suñ boroom tabaaraka wa taala daldi yónni nag ca tool ga ak ndogalam. Borom bi ne fa taafa alayha taifun min rabbika wa hum naimun wa asbaxat kassarim. Yàlla daldi yónni ak ngelawam, ngelaw goo xam ne ba mu ñëwee dafa yàq tool wa.
Damm ko, damm garab ya, meññeef ya daanu, toj, jaxasoog suuf sa. Waaye ñii sax nee nañu suñ borom sawara la ca yónni, mu ñëw lakk ko ba mu jeex takk. Keroog ba ñu xëyee nag, Yàlla ne: fatanaadaw musbixiin an igdu ala xarsikum in kuntum saarimin, fantalaqu wa hum yataxaafatuun allaa yadxulannaha alyawma alaykum miskin. Yàlla ne ñu xëy daal di yee ante ni jóg leen ñu dem balaa subaa jot, dem witt ko balaa way ñàkk yi yëg ñu. Yàlla ne nañu dem làqatu ba dugg fa te kenn duñu yëg. Noona ñu jóg génn seen kër jëm ca tool wa. Waaye borom bi ne wa gadaw ala xardin qaadirin. Ba njemee ba yegg ca tool wa nag, gis tool wi daldi jaaxle. Ñu ne ah ñun waaw, xanaa dañoo réer, ndax tool ga kat wute na ak tool ga ñu xamoon, ndax démb ba ñu fay jóge ma nga naat lool, tubaarkalla macha allah. Waaw, borom bi ne fa lamma ra'awha qaalu inna la daaluun. Ñu ne ah ñun de dañoo réer, parce que réeruñu, ndax yoon bi ñu jaar yoon nga la. Ba ñu xoolee ba xoolaat xam ni kat réeruñu, dara dalu leen. Ñu ne bal nahnu mahrumun. Ñu ne moonte de suñu tool wi la, waaye ñun de Yàlla xañ nañu. Foofa rek ka baaxoon ca ñoom ne leen: alam aqul lakum lawla tusabbixuun, xanaa waxuma leen woon ngeen sant Yàlla, sant Yàlla ci seen tool wi ba ngeen caa bañ a xañ benn wuy ñàkk ab àqam. Lii de la leen Yàlla fayee ndax seenub nay, waaye nag ndax seen mbonaay. Foofa nag ñu tàmbalee rëccu, te rëccu amatut njëriñ. Qaalu subhaana rabbina inna kunna zalimin. Ñu ne ñun de ñoo ngi tudd Yàlla, ñu ngi tudd Yàlla di tudd ak sellam, ñun de ñun ndeke kat ay tooñkat lañ. Ñu tàmbalee nag kenn ku nekk di yedd sa morom: yow yaa waxoon sàngam, yow yaa taxoon lii, yow yaa taxoon lii. Borom bi ne fa aqbala baaduhum ala baadin yatalaawamuun qaalu yaa waylana inna kunna taagiin. Borom bi ne ñu tàmbale yeddante nag ci seen biir ne ñun dey torox nañ, nekk ñun kat dañoo bewoon. Ñu ne waaye nag ñoo ngi tuub jëm ca Yàlla, amaana suñ borom jéggal ñu, Yàlla soppil ñu, mayaat ñu beneen tool boo xam ne moo gën bii, ndax ñun kat Yàlla lañu gëm te ca moom lañu yaakaar. Borom bi tabaaraka taala ne leen: kadalika al adab wala adabu al axirati akbaru law kaanu yaalamuun. Yàlla ne noonu laay mbugalee nit fii ci àdduna. Waaw, noonu laay mbugalee nit fii ci àdduna, waaye nag mbugalub àllaaxira gën a rëy fuuf. Ak a neexoon ñu xam ko. Waaw, ak a neexoon ñu xam ko. Mbokk yi, histoire bi di histoire bu am solo, dañu jàngal suñ borom misaal gu mu dóoral waa Makka ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy baaxe bi leen Yàlla baaxe ñoom nitu yonente ba sallallahu alayhi wa sallam ca jamonoom. Yàlla baaxe gi mu leen baaxe yónni ci ñoom yonent muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu weddi ko noonoo ak moom, bañ koo gëm. Ñu ngi mel ni waa kër tool gi nga xam ne suñ borom da leen may tool gi, dafa leen ci xéewal, ne leen nañ ca jox miskine, ñu daldi bañ. Misaal gi loola lay niru. Waaye danañ jële ci nettali gi mbokk yi ne ki am alal na yëg ni alal gi alalug Yàlla la, Yàllaa ko ca baaxe jox ko ko, waaye nag waral ca moom ay àq mu war koo jox ñi nga xam ne dañoo ñàkk. Moo tax Yàlla wax ci suratu Nuur ne: wa aatuhum min maalillahi alladi aataakum. Waaw, way ñàkk yi na ngeen leen jox ci alalug Yàlla. Gis nga, Yàlla dafa jël alal gi dàkkantal ko, ndax moom Yàlla moo koy wërsëgale. Mu ne min maalillah, wa aatuhum, na ngeen leen jox, min maalillahi, ci alal ak Yàlla ji nga xam ne Alladi aataakum. Kon bu la Yàlla joxe, nit ñu baax ñoom lañ daan def. Bu leen Yàlla joxe, ñu xaaj ko ñetti xaaj: lii ñu denc, lii ñu dunde, waaye lii ñu joxe ko ci yoonu Yàlla. Histoire gi, mbokk yi, dafay ŋàññ nay. Waaw, nay. Te nit bu ko Yàlla joxe alal, mu bañ koo joxe fi ko Yàlla bëgg, suñ Borom mën na ko nanguwaat te yomb na ko moom Yàlla. Waaye daf ñuy jàngal tamit ngëneel gi nekk ci joxe ak teddaange. Doomu aadama saa yu joxe rek, suñu Borom da koy gërëm, waaye da koy jox. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni bés bu nekk ñaari malaaka danañu wàcc. Kenn ka ma ngay wax naan: "Yàlla, joxe kat, Yàlla na nga ko jox, waaye kii nay te bañ a joxe, Yàlla la mu yor, Yàlla nga ko yàq." Ñu xam ni alal li koy barkeel mooy di ko génne, di ko joxe ci yoonu Yàlla. Bu la Yàlla mayee ba nga mën a tabax jàkk, ngel la tabaxal jàkk. Bu la Yàlla mayee ba nga mën a tabax teen, gas teen def ko. Bu la Yàlla mayee nga fekk nit ku aajo, nga dimbali ko, moo xam daa feebar bëgg a faju, moo xam daa xiif, nga jox ko mu lekk. Nga yëg ni loola mooy barkeel sab alal, waaye loola la suñu Borom di kontaan ci yow. Ñu xam ni nay moom ba muy mujjeg nit ki rek mooy alal gu yàqu. Ñu jële ci nettali gi ba tey ni nit bu defee erreur na reconnaître def na erreur. Boo defee bàkkaar, tàllalal sa loxo sa Borom, nga jéggalu Borom bi tabaaraka wa taala. Waaw, loolu la leen ku baax ka jàngaloon ne leen: "Alam aqul lakum lawla tusabbixuun?" Waxuma leen woon erreur gi ngeen nekk, nangu leen ko? Bu ngeen ko nangoo rek, da ngeen xippi seen bët. Nit moom saa yu nangoo mi ngi ci erreur, bu demee ba xam mi ngi ci erreur, xam ko te nangu ko rek, da koy day tax mu xipp ay bëtam ba mun a jaar ci yoon gi baax. Mais tant que nit kaa ngi doon nekk ci erreur te nangut ni ci erreur la nekk, du mës a gindeeku moom. Bokk na ci lañ cay jànge, mbokk yi, mooy kat suñ Borom ak yaram mi ngi tegu ci kaw ñun ñi nga xam ni la muy digle duñu ko def, la muy tere bàyyiwuñu ko, rawatina ci wàllu alal. Noo ko fàggee, noo ko fàggoo te baaxul rek, yëgal ni lu bon lay doon ci yow, mujj waay ga du doon lu rafet. Ñu xam ne nag mbugalub àdduna moom ak lu mu metti ci yow, yëgal ni mbugalub àllaaxira moo gën a metti fuuf. Te nag suñ Borom moom ab kàttanam xajul ci mbindaafoon, te lu mu nam ma amal loolu rekk, mbokk yi, mooy am. Kon bu la Yàlla dénkee, yaatalal ci nit ñi sa kem kàttan, yaatalal ci way ñàkk. Kenn waxu la nga joxe sa alal yépp. Waaw, moom la Yàlla wax ci Alquran ni bul jël sa loxo bi yeew ko ci sa baat gi ba doo ko tàllal, doo joxe. Waaye nag bu ko tàllal itam ba mu jeex, wala tabsutha kullal bast, bul jël sa alal yépp joxe, bu ko defee nga toog di yedd sa bopp. Waaye nekkal ci digg bi, digg doomu. Del jël ci sa alal lenn di jox way ñàkk. Nekkal koo xam ne da ngay gëstu ñu ñàkk. Loolu, mbokk yi, lu am solo la cib jullit. Loolu weer wi daf ñu koy jàngal. Ku jàng dundub Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ni joxe rekk la daan def. Ku jàng dundub saxaaba yi radiallahu anhum, nit ñu baax ñi umuman, da ngay gis ni ñu mënoon a joxe lañ. Looloo tax waa Ansaar ña nga xam ne ñoo gàttandu woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madina, loolu la leen suñu Borom taggee. Waaw, wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Dañ daan am dara soxla ko lool, waaye nit soxla ko, ñu yëkkati jox. Kon ñoo ngi ñaan Borom bi tabaaraka wa taala, Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp, Yàlla nañu Yàlla nangul suñu koor. Hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أتى رمضان بالكرم وثغر هلال مبتسم، أتى رحمات غامرة.